Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, rawatina ci sama mbokk daara yi ma bokk daara, muy daara Serigne Cheikh Awa Balla. Man Maam Thierno Mbacke maa ngi del si di wax ak yéen ci lu demee la ma daa wax ak yéen rek. Loolu nag moo di bëggun feddali ko sunu taalibe ak sunu jullit ak sunu te dolli sunu yar, dolli suñu teggin. Ba yëngu-yëngu yi am ci réew mi, ñun ñu xam ne ñun suñu wàll nekku ci, suñu yoon nekku ci, te du lu nu war. Yëngu-yëngu yi am fi Tuubaa ba tax sax Muntaxa di génn ci guddi gi di dem ci jumaa jay wax lu diis ci ñun ñu ko wër la, diis na ci ñun di jëwër ñoom lool te metti na lool. Ñoo ngi koy tuub ne di tuubaale taalibe yëpp, di tuubaale mag ñi, di tuubaale gone, di tuubaale jigéen ñi, te ñëpp góorgóorlu ba mu bañati am, ndax loolu du suñu yoon. Toppandoo koo bokkal foo jëm, àndandoo koo bokkal foo jëm, koo bokkul aw yoon, bokkul leen dëkk bu ngeen jëm, doo ko toppandoo. Te dara war loolu Sëñ Tuubaa, loolu Sëñ Muntaxa wax, doon jullit àqan, doon murid saay sax yi dégg ndigal di ko jëfe. Kon nag yéen waa kër Cheikh Awa Balla, maa ngi leen dénk képp koo xam ne kii Cheikh Awa Balla nga yaakaar ci àddina ak noo ci ajo ci moom, maa ngi leen jox ndigal ci lu yàgg yàgg yàgg, yëngu-yëngu yi ak yoon demee boo leen ci dégg ci dara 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 lu tuut tuut. Ku aju ci kër Cheikh Awa Balla laa xam, bàyyiwuma kenn, bu muy wax bu muy jëf, fu ñu koy defee bu leen fa teew, bu ci seen njaboot bokk itam. Na ngeen doon ay taalibe te wéy ci ndigal, te xam ne waxoon naa leen daaw ne suñ kilifa gi ñu Yàlla tànn mu Cheikh Mamadou Mountakha, kilifa gu ma tuuti, ndax kilifa gu lewet day jariñe waaye day gaañ, te la lay gaañ ci moom du jóge ci moom. Kon nag na ngeen ko wattu bu baax te teg ko def ko Sëñ Tuubaa ni ñu ko Yàlla tànnale muy sunu Sëñ Tuubaa, ñu def ko ko ci biir, def ko ci biir te mu dëgg ci ñun, te déglu ndigalam te di ko jëfe, tey wattu ay tereem, te duñ digal lu ñu Yàlla digal, duñ tere lu ñu Yàlla tere. Kon nag ñëpp tënku ci loolu. Yéen waa Tuubaa nag gërëm naa leen, ndax mboolem maa ngi déglu, dégguma kenn ku bokk Cheikh Awa Balla ku ci bokk, waaye loolu laa bëgg mu jëm kanam, yàgg naa leen ko wax. Nekk Tuubaa te nekkoo ci ndigal amul benn njariñ, te bañ fa nekk ko gën, ndax boo fa nekkul te nekkoo ci ndigal loolu dal kenn du ci tudd Tuubaa. Waaye nekk Tuubaa di tuddoo Sëñ Tuubaa te nekkoo ci liñ lay digal, bàyyi wala lay tere, amul benn njariñ. Kon nag yéen ñëpp na ngeen tënku ci ndigal, te xam ne ci suñu yoon ñëw ci yii xew ci jamono ji bokkut ak fii. Sëñ Tuubaa ormam ji ko Yàlla rëddal, bàyyi ko moom, moom la ko saay ci baatin, mu ñaq ko, sonn ko ba Yàlla sedd ko. Ku ci bëgg a sutur te dugg ci biir orum jooji, danga ormal Sëñ Tuubaa ci wax ak ci jëf. Waaye du dëkk lu la neex wax, du dëkk lu la neex def. Te nii ma ko wax ci yéen taalibe yi aju kër Cheikh Awa Balla te nekk ci biir Tuubaa, foofu waaye mën a nekk, muy Daaru Muxti, muy Daaru Maam, muy Sénégal, muy bitim réew, te aju ci kër Cheikh Awa Balla, lii laa jox ndigal. Na ngeen sax ci jaamu Yàlla suñu borom kem seen kattan, di sax ci ndigal Yàlla suñu borom, di daw tere mi. Na ngeen sax ci ndéglu ndigalul Sëñ Tuubaa te di ko jëfe ci wéet ak wéetulu, te lu dul loolu bu leen ci dugg, ci seen yoon ne. Loolu rek laa leen digal, muy góor muy jigéen. Man kat fa ma nekkoon fer ndax naan naa leen kilifa, faaw damay am kilifa, nangu naa ko, waaye fañ moo Yàlla yilife képp lañ ma yilife. Wax naa leen ko ay yoon yoon ngeen di ko dégg. Ba tey nag foofee fa laa ne te du ma fa jóg mukk incha allah. Sëñ Muntaxa mii nag na ngeen ko wattu te déglu la Cheikh Moussa Ka waxoon ca woyam ba ci mbirum sëñ bi. Lu mat a jàpp la te wax mag ñi des koy jëriñoo. Noonu waxoon na ci woyam ne man làkk naa leen léebu naan way naa wolof ba kàlli leen, way naa arab ngir bëgg ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi. Dal na wax ni mbirum Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di maanaam tax ku dem di ku sóobu ne mes bu génnee xam borom, ku sóobu dox noo tuf ndox dox bi yeewul lewat na ci ko te wax na ci biir borom, ku sàggan sànk faw te loolab te doo duy doo setal doo xam borom, loolu nag dara jël ko. Dëkk Tuubaa rek doyul de, jiw ci ndigal rek ak ma ndigal Sëñ Tuubaa mooy tax a jëriñ Sëñ Tuubaa. Te ku la fa jéem ci yàq ci sa bopp rek lay des, kenn mënu fa yàq dara dara dara, war na ngeen ko xam, du saayir du baatin. Kon nag yéen ñi ma sañ a waxal, jox naa leen ndigal képp ku bokk Cheikh Awa Balla daal te yaakaar ko te aju ci moom ak yaa ak sa njaboot, bu mu leen dégg ci lenn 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 lu jaamee ak wéy ci ndigal sëñ bi, bu mu leen ci séen, bu mu leen ci gis, bu ci sama kenn laal. Loolu nag yemuloo ma ko Tuubaa ak Sénégal gépp ak bitim réew fu waay ma nekk te aju ci kër rek, loolu laa leen digal. Bëgg naa ne ñëpp fonk ko nii ma leen ko waxee te jëfee ko nii. La ci des nag Nu ba nu wakkiirlu ci Yàlla noonu ko sëñ bi digale, te bàyyi ko suñu bopp, te yaakaar sëñ bi, te ngoy ci moom. Loolu rek laa leen digal. Kon nag loolu mooy ndigal li ma bëggoon a joxewaat, bëgg ko yeesalaat, te bëgg ñëpp sax ci. La ci des ñëpp nañ dem ci tool yi te liggéey yi. Koo xam ne kii faroogoo talaata ji ñu séenu rafet na ci tàmbali ñëpp faru, mu fekk weeru tawlu lëndëm, te ji dugub, sëb, gerte, lu waay mën a béy na ko, ñay béy ceeb, lu waay mën na, te ngeen dem ci tool yi te fonk ko, te am ci jom, te fa def yaakaar ci Yàlla, te wakkil ci sëñ bi. Gannaaw bu ñu wakkil ci Yàlla, bu ñu yaakaar barkeb sëñ bi, te xam ne képp ku aju ci moom te dëggal, doo rus, doo rëccu. Waaye rek ay nan doon ay taalibe rek, rawatina te kilifa gu lewet des koy wat. Nun nag Yàlla dañ cee nattu, ndax sax mun taxam yi lewetaan bi ko ci topp du baax ci yow. Rawatina ci ñun waa Daaru mu daal du te sëñ Abbas mu gën a lewet ñëpp, gën a teey ñëpp, suñ kilifa dañu mat wat. Man nag ma dellu ci raw sama kilifa bopp di sëñ Moustapha ab sëñ xam ne moo jiite kër Soxna Awa Balla, nga aju kër sëñ wala sëñ Cheikh Awa Balla, gën a lewet ñëpp te gën a baax ñëpp. Kon nag kilifa yi mel ne boo ko Yàlla tànnee da nga yaru te am teggin te topp ci ñoom te di leen déglu te teey. Teey baax na, yar baax na lool. Ndax dégg na Cheikh Awa Balla sama sëñ bi tedd bu mu wax ne sëñ Tuubaa wax na ko ci laam ñoom ne ko Cheikh na ngeen góorgóorlu ci yar te nangu ko leen yar, te bu ngeen amee njaboot ngeen yar leen, ndax yar kat santaane bi Yàlla la te mënta ñàkk. Ndax Yàlla lu mu sant boo ko def mu defal ko boppam. Ndax boo yorul sa doom wala koo war a yar, nee na bu màggee faaw àdduna yaral la ko fi sa kanam wala bàmmeel yaral la ko, te ñooñu yar sa yar bopp ko gën. Yarub àdduna sa kanam ci sa njaboot sab yaru gën, yarub bàmmeel sab yaru gën, waaye ñu yar mënta ñàkk ndax santaane Yàlla la. Kon na ngeen dolli ko yar ak i teggin. Loolu lay fas yéene nekk man ci laa leen nekkloo, ku ci nekk ci laa nekk, ku ci nekkul nekkul, ku ci nekkul jotewul ak yow dara. Boo tuddee Cheikh Awa Balla jotewul ak moom dara. Loolu rek laa bëggoon a jotalaat ñëpp dëkku te fas ko yéene jëfe ngir Yàlla, te dem ci àll bi liggéey. Ñu ne ci bitim réew di liggéey, Yàlla na Yàlla xaar te sàmm leen te dolli seen kaaraange, dolli seen sutur bañ mu ñibbisi. Ñi dikkoon tey dellu, Yàlla na Yàlla yóbbu ci jàmm te ñu fekk fa jàmm. Yàlla moom fépp fu fay nekk Yàlla na fa Yàlla yaatal, moom nga xam ne moom fépp, te ku Yàlla yaatal kenn mënu ko xatal. Fu fay nekk Yàlla na fa Yàlla jàmmat, Yàlla mi nga xam ne comme jàmmat kenn du la mën a tegu ay. Fu fay mën nekk Yàlla na Yàlla suturaal, te Yàlla kum suturaal kenn du la mën a iddi. Yàlla na Yàlla suturaal julli yëpp, suturaal àdduna bépp, te mbas mi ya mii nekk ci àdduna Yàlla na ko Yàlla yëkkati mboolem réew yi, ci yéefar julli te yéefar ñëpp, ba ku ne tar sa bopp ba julli nun nu teel a jaamu Yàlla, ndax mbas baaxul. Yàlla na ko Yàlla jeexal ci jàmm ak salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu daal laa bëggoon a leeral.